Di kontaan ci yéen. Gëj ngeen maa gis, waaye gëj naa leen a gis.
Dëgg la.
Kon gëj nañu gisante. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, incha Allah.
Ñun tamit ñu ngi lay baalu àq bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla mu gën a guddal sa fan, wéral say cër, parce que namm gi ñu la namoon rek dañoo manqué ba nga xamante ni si oustaz nag ni nga ñu def doy na waar. Lu waral nga raar ni?
Ah déedéet, xam nga rek ci kii bi la, dama leen jotuloon pour wax leen ni nii laay nekkee. Waaye bu ma ko xamoon kay, macha Allah, kon ngeen di jàpp fii rek, ñu tourné ba pare rek ngeen toogaat, tourné waat, incha Allah.
D'accord, am na solo, mais ba sa yaram jàmm rek.
Sama yaram jàmm, alhamdulilah. Sama yaram jàmm, sama yaram jàmm, alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax nit moom bu wéree war naa sant Yàlla, bu wérul war naa sant Yàlla, rawatina bi ma wéree nag sant naa Yàlla. Ndax itam coono yi rek, ndax xam nga boo nekkee benn waay bu doy waar rek, xam nga ko daal, kon daal baax na, incha Allah.
Du ñàkk ni que gis nga li nga xamante ni moom moo fi jot a am ci diggante kii di Diomaye ak Sonko, seen séparation gis nga ko. Ginnaaw bi nga xamante ni ci at yi passé nag moom di Ousmane Sonko tabbul kii na wax na ni moom votel leen ko, ñu votel ko, ñu fal ko président de la République, mu nekk premier ministre am ba yàgg mu teggi ko fa, jur na coow lu bëri, noo ko jàngate?
Xam nga loolu li mu jur dafa baaxul, ndax itam Ousmane Sonko dara la ci Jomaay de, waaye Jomaay itam dara la ci Sonko de, ñoom ñaar dara lañu. Waaw kay, waaw, ñaari dara lañu. Kon dañoo war a déggoo, bañ a yàq seen déggoo, parce que nguur gi day jeex. Nguur gi léegi nga dégg ñu koy nettali bi fi ab bi, déedéet, Macky Sall faloog léegi dafa yàgg. Macky Sall fi mu faloog fi mu follee ko fi jeex na. Koy itam nguur képp ku ci nekk nga nekk ci nit, sàmmal ko lëre ga ak lu mën a xew rek na Jomaay sàmm ko lëre ga, lu mën a xew rek Sonko na sàmm ko lëre ga. Ñaar ñu dem ba tuddantey doom, ah, ko lëre ga foor naa foor de. Loola dara waru ko yàq, dara dara ci àdduna warta yàq loolu, dañ ko war a fonk. Waaye buñ jëmee ba topp nit ñi, parce que Sénégalais ay doy waar lañ. Sénégalais dañoo mën a deflante, dikkalante, boo leen toppee nag, ah, àdduna tukki. Yow Jomaay ak Sonko, defe naa mas naa dégg Jomaay ne duma ko folli mukk, defe naa ko. Waaw, fii Sonko nekk duma ko fa jëlee. Waaw, Sonko bu demee ak lu mën a doon ak lu mën a xew ak lu mën a coow lu bari bari, nañ sàmm seen diggante rek. Ñoom nañ sàmm seen diggante, tuddante doom gi, yooyu yëpp, sa yaay kii kii yaayam kii yëpp, la koy doon dëggal mooy nguur gi. Nguur gi rekk doon dëggal seen ànd, seen kóllëre gi nag. Kon nag lu koy dëggal.
Mais ginnaaw bi mu waxee ni du ko folli, génnaan na aussi mu wax ni que du ko folli tànkam ngi gagné confiance am. Kon ñu bëri dañuy jàpp ni que moment bi Sonko amatul confiance, maanaam Diomaye amatul confiance ci Sonko, parce que wax na loolu.
Waaw, xam nga confiance moom, confiance boo ko ñàkkee ci nit, da ngay wax li tax nga ñàkk ko ci moom. Waaw, da nga naan maa noonu feeg maa ngi am confiance ci Sonko, du ma folli Sonko. Waaye nag léegi amatuma ci moom confiance, ndax nangam ak nangam ak nangam moo tax awma ci moom confiance. Mu leer, mu leer, sa wax leer, sa wax dëggu. Waaye nag xam nga ne ñaar ñu ànd ba mu yàgg rek ñu teqale ko. Sénégal yi dañuy jaaxle sax, am na ci nit ñoo xam dañoo jaaxle ci ni ñu follee Sonko. Pour lan? Mënoon nañ ko bàyyi rek, mënoon nañoo waxtaan ci biir, nañu waxtaanee woon seen xaritoo ga, Ak seen soppante ga ak seen wóllëre ga, kooku mënoon nañ ko continuer di ko xaritoo, di ko Sonko di ko def noonu.
Ñu bëri ci Sénégal yi nag, papa, dañoo jàpp ne que li tax nga xamante ni moom moo di Diomaye folli Ousmane Sonko bokk na ci ginnaaw ba mu demee Assemblée nationale ko wax caisse noire muy un milliard et quelque yoo xamante ni si bi premier ministre bi am na ko, mu bëgg ñu supprimer ko wala sax ñu xoolaat anam bi, parce que digguñu woon loolu Sénégal yi.
Ñu xoolaat anam ban?
Maanaam caisse noire, ni ñu koy utiliser, ni ñu koy amee Sénégal.
Mu ne.
Ñu bëri dañoo jàpp ne ginnaaw bu mu demee Assemblée nationale di ko ñaawlu ni waru koo warul am, ndax digguñu woon loolu Sénégalais, par la suite lañ ko wàccee. Ñu bëri jàpp ne loolu moo tax.
Ah, loolu kay dëgg la nag, loolu de dëgg la, parce que caisse noire pour lan? Yow ñu lay fay weer di la defal caisse noire, kon bu réew mi lu muy am? Sénégalais yi dañoo war a am dara. Kon bu demee wax ne caisse noire nangam nangam, kooku amul coow. Daf ko waroon ne ko gannaaw fi lañ ko fekk, nañ ko bàyyi rek. Waaw, ñu waxtaan seen diggante ba leer mu jeex. Waaye du dàqante amu ci solo, dàq amu solo, folli amu solo, ëllëg am solo. Te ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Waaw, ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Na ko sédd de, Sonko na ko sédd, Jomaay na ko sédd. Waaw, kenn ku nekk ci jamono bi ñu toll, politique la ñu toll, politique day jeex. Waaw, lii ci réew mi day léegi mu jeex, keneen jëlaat ko, topp coow li, topp ko. Coow li moom ku fi nekk du la bàyyi. Waaw, coow li ku fi nekk du la bàyyi, dana la topp rek. Waaw.
Ñu bëri tamit dañuy jàpp ni que dañoo tas yaakaaru askan wi, parce que dañoo jàpp ni que ñoom ñaar duñu tàqalikoo, dañuy gouverner comme ni ñu ko waxee woon, changer loo xamante ni si lépp naqari naqari na ñi nga xamante ni moom moo di Sénégal yi, tey ñu ñëw tàqaliko.
Waaw, xam nga teqale ko nañu, loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal seen diggante, ñu teqale ko nañ ñoom ñaar. Waaye dama laa wax ne waruñoo teqale ko, waroon nañoo woote waxtaan ñoom ñaar seen biir. Ñi leen wër itam am nañu tuuma, ndax ñoom it ñàkkul ci la ñu bokk. Waaw, ñoom bu fekkoonte ne bokkuñ ci, kon du demee nii. Waaw, kon nag ñi leen wër am nañu tuuma ci teqale ko bi, am nañu tuuma ci seetaan gi. Loolu nag c'est pas normal, pas normal.
Séparation bi bett na la yow?
Man de bett na ma, parce que mas naa wax man ni Jomaay de ak Ousmane Sonko duñ teqale ko. Mas naa ko wax. Waaw, mas naa ko wax, ndax mas naa wax ne ñoom ñaar duñ teqale ko mukk, ndax ni ñu waxee, nañu waxee woon a tax ak fi ñu mujj doxalee du benn. Bu fekkoonte ne man daal teqale ko rafetlu ma ko. Waaw, dafa métti. Man rafetlu ma ko. Li ma rafetlu woon mooy ñu ànd. Kaay ma wax la nag, Sonko def na ko, mais yëg na ko.
Yëg na ko.
Waaw.
Yëg na ko comme nan, Oustaz?
Yëg na ko ci xolam, ndax bu sañoon du teqale ko Sonko. Waaw, Jomaay bu sañoon du teqale ko Sonko. Man loolu xam naa ne yëg naa ko, yëg na ko, yëg na ko, parce que waaye lañu, xarit lañu, yeggoon nañ foo xam ni itam ci ba kii naan na ko na wateel leen Jomaay. Waaw, Sonko mooy Jomaay, wateel leen ko balaa heure sàngam na fekk président la wax la waxoon am, la am waxoon am na ko. Loola kon nag la gën moom Sonko moom daal la gënoon mooy ñu bañ ko bàyyi dàq. Waaw, moom daal loolu moom d'accorduma ci, te lu may néew doole na d'accorduma ci. Ci su ma d'accorduma ci. Man daal li ma d'accord mooy ñu retrouver wu, génnaat waxtaanaat ñoom ñaar, bu ñu waxtaanaat te Sonko dellu fa mu nekkoon.
Dellu ci premier ministre.
Waaw, ah lu ci Lu tax du mën a nekk?
Loolu moom, Oustaz, dafa nga dina mën a nekkaatam. Nga Assemblée nationale bi.
Ah waaw, la ko yóbbu Assemblée nationale moo ko yóbbu, moo ko indi premier ministre. Waaw, ah mooy bañ a ñu ko falaatee mu joxaat place bi keneen.
Waaw, mu jox ko El Malick moo fa nekkoon. Ndax El Malick it bëgg na pal gi. Waaw, waaye ngoram moom itam, buñ seetoon ci ngoram ak décision bi mu jël, buñ ci xooloon ñoom ñaar duñ dàqante. Waaw, buñ xooloon ci ngoram, xool décision bi mu jël ak ni mu def ak Sonko, buñ ko seetoon seen biir, du dàqante du am. Waaw, konoon du am. El Malick def na lu baax. Waaw, lu gore, lu gor di def def na ko. Li gor di def def na ko. Waaw, gor moom, gor daal mu ngi rek. Waaw, gor yombul. Gor yombul. Waaw, waaye nag ah, Yàlla baax na. Nañ ko def noonu rek, Yàlla baax.
Am na solo Oustaz, xam naa rek ñu demaat ci
Mais foofu am nañu benn question. Waaw, koy jaajëfal suñu papa ji. Comme ni ngeen ko waxee que Diomaye ak Sonko séparé nañu. Tey lan lañu mën a jàngat ci ñaar ñoo xamante ni tuddante nañu doom, ànd nañu bi ñuy xale, bi ñuy doon mag, tuddante nañu yaayam ak kii tuddee yaayam, kii tuddee yaayu kii. Tey ñu dem ba àdduna wala boog politique mun nañ ko tuddee àdduna dem ba séparé leen, te it ñu ci bëri gëmuñu ni juboo dinañu amaat, ndax ñu ngi gis ñenn ci ñi nga xamante ne ay camp wu Ousmane Sonko lañu, ñu ngi leen di dàq fii ñu poste yi ñu nekk, ku ci mel ne Ngagne Demba Touré, sunu yaay Aïda Mbodj ak keneen ak keneen ñoo xamante ne mun nañ leen tudd. Est-ce que kon nekkuñ ci guerre boo xamante ni dina gën a dugal guuta ci réew mi?
Waaw, mën naa nekk, waaye nag kaay ma wax la, réew moo gis mu yëngatu, Yàllaa ko yëngal. Mbir mi nag danga koy delloo ci Yàlla. Suñ ko delloo ci Yàlla rek mu baax, parce que Yàllaa fi ne nag, kenn nekku fi. Li coow li bëri bëri, Yàllaa fi ne, Yàlla rekk fi ne, moo ñu yëlif, moo ñu moom. Lu ko neex mooy dox. Waaw, lu ko neex rek mooy dox. Su ko neexee ñu ànd àndaat, su ko neexaat duñ àndaat, su ko neexee ñu bañ a àndaat. Lépp Yàlla la rek. Ñun waxi nit rek la ñuy wax, waaye ki nga xam ne moo yor mbir yi, di doxal mbir yi, di doxal Sonko ak Jomaay seen mbir, ki ko yore mooy Yàlla. Ndax buñ seetee, Yàlla leen njëkkoon a yore avant lii. Yàlla leen njëkkoon a yore avant lii. Ñu di ko doxal, ñuy doxee loola, di doxee loola, di joxe loola, ba loola doxee loola, ba loola sàqeeku dem yoonam, leneen ñëw. Bi nguur ñëwee nag moo ko dindi. Bul ne ay politique wala nangam. Yàlla jeexal rek. Waaw, Yàllaa ko jeexal rek. Waaye nag danañ ci dese ngor, ndax Yàlla day def lu ne muy booy def ni ay séquence, di def ay lay yoo xam ne nit ki dana ci mën a jàngee. Waaw, nit ki dana ci mën a jàngee. Waaye daal Jomaay ak Sonko, lu ñu mën a def ak lu ñu tuddee doom, mënoon nañoo sàmm diggante booba. Waaw, mënoon nañ koo sàmm ba mu rafet, parce que moo gën a rafet. Waaw, dem ba tuddente doom, waxante lii, defante lii, ba loolu lépp am, ba kii fal ko premier ministre, ñu ànd nangam nangam, ah, ñu dem ba teqale ko, di am di folli di am, loolu lépp affaire la. Nañ ñiñ folli nañ muñ rek, ñiñ folli nañ muñ. Waaw, ñiñ folli waate itam nañ am sago. Waaw, moo gën. Waaw.
Am na solo.
Di kontaan ci yéen. Gëñ ngeen maa gis, waaye gëñ naa leen a gis.
Dëgg la.
Kon gëñ nañoo gisante. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, incha Allah.
Ñun tamit ñu ngi lay baalu àq bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla mu gën a guddal sa fan, wéral say cër, parce que namm gi ñu la namoon rek dañoo manqué ba nga xamante ni si oustaz nag ni nga ñu def doy na waar. Lu waral nga raar ni?
Ah déedéet, xam nga rek ci kii bi la, dama leen jotuloon pour wax leen ni nii laay nekkee. Waaye bu ma ko xamoon kay, macha Allah. Kon ngeen di jàpp fii rek, buñ tourné ba pare rek ngeen toogaat, tourné waat, incha Allah.
D'accord, am na solo, mais ba sa yaram jàmm rek.
Sama yaram jàmm, alhamdulilah. Sama yaram jàmm, sama yaram jàmm, alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax nit moom bu wéree War naa sant Yàlla. Ku wérul war naa sant Yàlla. Rawatina bi mu wéree nag, sant naa Yàlla. Ndax itam coono yi rek, ndax xam nga boo nekkee benn waay bu doy waar rek, xam nga ko daal, kon daal baax na, incha Allah.
Du ñàkk ni que gis nga li nga xamante ni moom moo fi jot a am ci diggante kii di Diomaye ak Sonko, seen séparation, gis nga ko. Ginnaaw bi nga xamante ni ci at yi passé nag, moom di Ousmane Sonko tabbul kii na wax na ni moom votel leen ko, ñu votel ko, ñu fal ko président de la République, mu nekk premier ministre am ba yàgg mu teggi ko fa, jur na coow lu bëri. Noo ko jàngate?
Xam nga loolu li mu jur dafa baaxul, ndax itam Ousmane Sonko dara la ci Jomaay de, waaye Jomaay itam dara la ci Sonko de. Ñoom ñaar dara lañu. Waaw kay, waaw, ñaari dara lañu. Kon dañoo war a déggoo, bañ a yàq seen déggoo, parce que nguur gi day jeex. Nguur gi léegi nga dégg ñu koy nettali bi fi ab bi, déedéet, Macky Sall faloog léegi dafa yàgg. Macky Sall fi mu faloog fi mu follee ko fi jeex na. Koy itam nguur képp ku ci nekk nga nekk ci nit, sàmmal ko lëre ga ak lu mën a xew rek na Jomaay sàmm ko lëre ga. Lu mën a xew rek Sonko na sàmm ko lëre ga. Ñaar ñu dem ba tuddantey doom, ah, ko lëre ga foor naa foor de. Loola dara waru ko yàq, dara dara ci àdduna warta yàq loolu. Dañ ko war a fonk. Waaye buñ demee ba topp nit ñi, parce que Sénégalais ay doy waar lañ. Sénégalais dañoo mën a deflante, dikkalante, boo leen toppee nag, ah, àdduna tukki. Yow du Jomaay ak Sonko, defe naa mas naa dégg Jomaay ni duma ko folli mukk. Defe naa ko, waaw. Fii Sonko nekk duma ko fa jëlee. Waaw, Sonko bu demee ak lu mën a doon ak lu mën a xew ak lu mën a coow lu bari bari, nañ sàmm seen diggante rek. Ñoom nañ sàmm seen diggante, tuddante doom gi, yooyu yëpp, sa yaay kii kii yaayam kii yëpp, la koy doon dëggal mooy nguur gi. Nguur gi rek doon dëggal seen ànd, seen kóllëre gi ne kon nag lu koy dëggal.
Mais ginnaaw bi mu waxee ni du ko folli, génnaan na aussi mu wax ni que du ko folli tànkam ngi gagné confiance am. Kon ñu bëri dañuy jàpp ni que moment bi Sonko amatul confiance, maanaam Diomaye amatul confiance ci Sonko, parce que wax na loolu.
Waaw, xam nga confiance moom, confiance boo ko ñàkkee ci nit, da ngay wax li tax nga ñàkk ko ci moom. Waaw, da nga naan maa noonu feeg maa ngi am confiance ci Sonko, du ma folli Sonko. Waaye nag léegi amatuma ci moom confiance, ndax nangam ak nangam ak nangam moo tax awma ci moom confiance. Mu leer, mu leer, sa wax leer, sa wax dëggu. Waaye nag xam nga ne ñaar ñu ànd ba mu yàgg rek ñu teqale ko. Sénégal yi dañuy jaaxle sax. Am na ci nit ñoo xam dañoo jaaxle ci ni ñu follee Sonko. Pour lan? Mënoon nañ ko bàyyi rek, mënoon nañoo waxtaan ci biir, nañu waxtaanee woon seen xaritoo ga ak seen soppante ga ak seen wóllëre ga. Kooku mënoon nañ ko continuer di ko xaritoo, di ko Sonko, di ko def noonu.
Ñu bëri ci Sénégal yi nag, papa, dañoo jàpp ne que li tax nga xamante ni moom moo di Diomaye folli Ousmane Sonko bokk na ci ginnaaw ba mu demee Assemblée nationale ko wax caisse noire muy un milliard et quelque yoo xamante ni si bi premier ministre bi am na ko, mu bëgg ñu supprimer ko wala sax ñu xoolaat anam bi, parce que digguñu woon loolu Sénégal yi.
Ñu xoolaat anam ban?
Maanaam ki caisse noire, ni ñu koy utiliser, ni ñu koy amee Sénégal.
Mu ne.
Ñu bëri dañoo jàpp ne ginnaaw bu mu demee Assemblée nationale di ko ñaawlu ni waru koo warul am, ndax digguñu woon loolu Sénégalais, par la suite lañ ko wàcce. Ñu bëri jàpp ne loolu moo tax.
Ah, loolu kay dëgg la nag, loolu de dëgg la, parce que caisse noire, caisse noire pour lan? Yow ñu lay fay weer di la defal caisse noire, kon bu réew mi lu muy am? Sénégalais yi dañoo war a am dara. Kon bu demee wax ne caisse noire nangam nangam, kooku amul coow.
Daf ko waroon ne ko gannaaw fi lañ ko fekk, nañ ko bàyyi rek. Waaw, ñu waxtaan seen diggante, diggante ba leer mu jeex. Waaye du dàqante amu ci solo, dàq amu solo, folli amu solo, ëllëg am solo. Te ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Waaw, ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Na ko sédd de. Sonko na ko sédd, Jomaay na ko sédd. Waaw, kenn ku nekk ci jamono bi ñu toll, politique la ñu toll, politique day jeex. Waaw, lii ci réew mi day léegi mu jeex, keneen jëlaat ko, topp coow li, topp ko. Coow li moom ku fi nekk du la bàyyi. Waaw, coow li ku fi nekk du la bàyyi, dana la topp rek. Waaw.
Ñu bëri tamit dañuy jàpp ni que dañoo tas yaakaaru askan wi, parce que dañoo jàpp ni que ñoom ñaar duñu tàqalikoo, dañuy gouverner comme ni ñu ko waxee woon, changer loo xamante ni si lépp naqari naqari na ñi nga xamante ni moom moo di Sénégal. Tey ñu ñëw tàqaliko.
Waaw, xam nga teqale ko nañu, loolu la Yàlla dogal. Loolu la Yàlla dogal seen diggante. Ñu teqale ko nañ ñoom ñaar. Waaye dama laa wax ne waruñoo teqale ko. Waroon nañoo woote waxtaan ñoom ñaar seen biir. Ñi leen wër itam am nañu tuuma, ndax ñoom it ñàkkul ci la ñu bokk. Waaw, ñoom bu fekkoonte ne bokkuñ ci, kon du demee nii. Waaw, kon nag ñi leen wër am nañu tuuma ci teqale ko bi, am nañu tuuma ci seetaan gi. Loolu nag c'est pas normal. Pas normal.
Séparation bi bett na la yow?
Man de bett na ma, parce que mas naa wax man ni Jomaay de ak Ousmane Sonko duñ teqale ko. Mas naa ko wax. Waaw, mas naa ko wax, ndax mas naa wax ne ñoom ñaar duñ teqale ko mukk, ndax ni ñu waxee, nañu waxee woon a tax ak fi ñu mujj doxalee du benn. Bu fekkoonte ni man daal teqale ko rafetlu ma ko. Waaw, dafa métti. Man rafetluwuma ko. Li ma rafetlu woon mooy ñu ànd. Kaay ma wax la nag, Sonko def na ko, mais yëg na ko.
Yëg na ko.
Waaw.
Yëg na ko comme nan, Oustaz?
Yëg na ko ci xolam, ndax bu sañoon du teqale ko Sonko. Waaw, Jomaay bu sañoon du teqale ko Sonko. Man loolu xam naa ne yëg naa ko, yëg na ko, yëg na ko, parce que waaye lañu, xarit lañu, yeggoon nañ foo xam ni itam ci ba kii naan na ko na wateel leen Jomaay. Waaw, Sonko mooy Jomaay, wateel leen ko balaa heure sàngam na fekk président la wax la waxoon am la am waxoon am na ko. Loola kon nag la gën moom Sonko moom daal la gënoon mooy ñu bañ ko bàyyi dàq. Waaw, moom daal loolu moom d'accorduma ci, te li may néew doole d'accorduma ci. Ci su ma d'accorduma ci. Man daal li ma d'accord mooy ñu retrouver wu génnaat waxtaanaat ñoom ñaar, bu ñu waxtaanaat te Sonko dellu fa mu nekkoon.
Dellu ci premier ministre.
Waaw, ah lu ci Lu tax du mën a nekk?
Loolu moom Oustaz dafa nga dina mën a nekkaatam. Nga assemblée nationale de.
Ah waaw, la ko yóbbu assemblée nationale moo ko yóbbu, moo ko indi premier ministre. Waaw, ah muy bañ a ñu ko falaatee mu joxaat place bi keneen. Waaw.
Mu joxaat El Malick mu fa nekkoon.
Waaw, mu jox ko El Malick moo fa nekkoon, ndax El Malick it bëgg na pal gi. Waaw, waaye ngoram moom itam, buñ seetoon ci ngoram ak décision bi mu jël, buñ ci xooloon ñoom ñaar duñ dàqante.
bi mu jël
Waaw, buñ xooloon ci ngoram, xool décision bi mu jël ak ni mu def ak Sonko, buñ ko seetoon seen biir, du dàqante du am. Waaw, konoon du am. El Malick def na lu baax. Waaw, lu gore, lu gor di def def na ko. Li gor di def def na ko. Waaw, gor moom, gor daal mu ngo rek. Waaw, gor yombul, gor yombul. Waaw, waaye nag ah Yàlla baax na, nañ ko def noonu rek, Yàlla baax.
Am na solo Oustaz, xam naa rek ñu demaat ci
Mais foofu am nañu benn question. Waaw, koy jaajëfal suñu papa ji. Comme ni ngeen ko waxee que Diomaye ak Sonko séparé nañu. Tey lan lañu mën a jàngat ci ñaar ñoo xamante ni tuddante nañu doom, ànd nañu bi ñuy xale, bi ñuy doon mag, tuddante nañu yaayam ak kii tuddee yaayam, kii tuddee Yaayu kii. Tey ñu dem ba àdduna wala boog politique mun nañ ko tuddee àdduna dem ba séparé leen, te it ñu ci bëri gëmuñu ni juboo dinañu amaat, ndax ñu ngi gis ñenn ci ñi nga xamante ne ay camp Ousmane Sonko lañu, ñu ngi leen di dàq fii poste yi ñu nekk, ku ci mel ne Ngagne Demba Touré, sunu yaay Aïda Mbodj ak keneen ak keneen ñoo xamante ne mun nañ leen tudd. Est-ce que kon nekkuñu ci guerre boo xamante ni dina gën a dugal guuta ci réew mi?
Waaw, mën naa nekk, waaye nag kaay ma wax la, réew moo gis mu yëngatu, Yàllaa ko yëngal. Mbir mi nag danga koy delloo ci Yàlla. Suñ ko delloo ci Yàlla rek mu baax, parce que Yàllaa fi ne nag, kenn nekku fi. Li coow li bëri bëri, Yàllaa fi ne, Yàlla rekk a fi ne, moo ñu yëlif, moo ñu moom. Lu ko neex mooy dox. Waaw, lu ko neex rek mooy dox. Su ko neexee ñu ànd àndaat, su ko neexaat duñ àndaat, su ko neexee ñu bañ a àndaat. Lépp Yàlla la rek. Ñun waxi nit rek la ñuy wax, waaye ki nga xam ne moo yor mbir yi, di doxal mbir yi, di doxal Sonko ak Jomaay seen mbir, ki ko yore mooy Yàlla. Ndax buñ seetee, Yàlla leen njëkkoon a yore avant lii. Yàlla leen njëkkoon a yore avant lii. Ñu di ko doxal, ñuy doxee loola, di doxee loola, di joxe loola, ba loola doxee loola, ba loola sàqee ko dem yoonam, leneen ñëw. Bi nguur ñëwee nag moo ko dindi. Bul ne ay politique wala nangam, Yàlla jeexal rek. Waaw, Yàllaa ko jeexal rek. Waaye nag danañ ci dese ngor, ndax Yàlla day def lu ne muy booy def ni ay séquence, di def ay lay yoo xam ne nit ki dana ci mën a jàngee. Waaw, nit ki dana ci mën a jàngee. Waaye daal Jomaay ak Sonko, lu ñu mën a def ak lu ñu tuddee doom, mënoon nañoo sàmm diggante booba. Waaw, mënoon nañ koo sàmm ba mu rafet, parce que moo gën a rafet. Waaw, dem ba tuddente doom, waxante lii, defante lii, ba loolu lépp am, ba kii fal ko premier ministre, ñu ànd nangam nangam, ñu dem ba teqale ko, di am di folli di am, loolu lépp affaire la. Nañ ñiñ folli nañ muñ rek, ñiñ folli nañ muñ. Waaw, ñiñ folli waate itam nañ am sago. Waaw, moo gën.
Waaw, am na solo.